ومسكن اجعل مسكنا مباركا وصيرني سالكا وناسكا. أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء، وجنة لسالك مريد، وجنة عن هاتك مريد، ومنفعا لكل هاج مسلمين، ومدفعا عن كل عاد مجرمين، وحجة لمن بضعف ارتدى، وحجة على مخالف غدا، ومطلبا لطاعة الرحيم، ومهربا من طاعة الرجيم، ومسلكا لسبل اتباع، ومدركا لسبل ابتداع، ومسكنا لجلب كل خير، ومسكنا لدفع كل ضير، وسببا لفتح خير الغيب، وسببا لفتح خير الغيب، وسببا لدفع ضير العيب. وأرض اجعل أرض رزق وأمان، ورحمة وسعة كل أوان. يا دافع الأسواء والأكدار بالمتبدع كل سوء
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nii seetaan, noo ngi fii tey ci béréb bi nga xam ni ay weer ci ginnaaw toog nañ fi ànd ak Cheikh Ahmad Rafahi al imam Mbakke mu Cheikh Mouhamadul Fadal doon fi teg aw xeer, mu jiite liggéey boobu, waaye def ko ci turu mbooloom Ahbaabu Rafahi li xidmatil ilm, muy soppey Cheikh Imam Rafahi, waaye ci liggéeyal xam-xam. Ci diir boobu nag ci lañu nag ànd ak maçon yi tey jii, ànd ak moom ci njiitam, mu ànd ak sëñ Moustapha Bousso mi nga xam ne béréb bii ñu am tey ñoom Bousso bi ñoo na ko jox ci joxeen mu ànd ak yéene lool, ndax liñ fi nisar muy daali joo xam ne day làmbuwaale lu bari ci xeeti jàng ak yar ak lu jëm ci métier incha allahu. Kon bis bii bis la boo xam ni mboolem ahibaa yi fu ci waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bis bii sa bis la, waaye ab soññee lay doon ci yow, ndax jëm ji toog nga xam ni xaalisam moo jiitu ci biñ tegee xeer wi keroog, te tey jii bi mu ñëwee firndeel na loolu ni la mu waxoon ni daa tàmbali, loolu mi ngi ci ba léegi, loolu moom mooy jëfam ak yéenam. Loolu nag kon lu ay téeméeri téeméeri nit seq ni dañ koy defar, te la koy defar mooy génne ci sa poos alal ak sa doole ak sa xam-xam tax mu jag. Damaa jàpp ni téeméeri téeméeri nit yooyu lii ñu tàmbali tey jii nii wërta taxaw, wërta laal suuf, wërta laal suuf. Mi ngi aju ci nun nag, niñ ko waxee bu demee noonu nu yitte, nu jox ko yitte ju kawe. Liggéey bii maçon yi bu ñu tàmbalee, bu ñu taxawee ci ñoom la, waaye wërta doon ci mbooloo mi, ndax mbooloo mi xajuñu ci liggéey bu toll nii. Wax dëgg yàlla, nit ki nag ay waxam dañuy bëgg lool mu dëppoo ak ay jëfam. Kon mbir mi mbirum jaayante la, jaayante. Wax jii may wax nii dañuy fàttali ay at ci ginnaaw rek Cheikh Mountakha Bachir ay dox la wa nasaru, te moom liggéey bii moom la ko sëriñ bii ànd ak noonu di ko liggéeyal. Ndax tey jii bu joxe woon ndigal ni liggéey boobu taxawal leen ko, dañ koy taxawal. Kon moom lañ koy liggéeyal. La mu waxoon ni liggéey bii muy def muy université bu mu laal suuf ci 37 milliards, booba ñu baree bari dañ ko dégg noonu rek, waaye xam nañ ne la mu waxoon mbir ji laal suuf. Kon lii lu ndaw la, ñi ko seq yaatu nañu, am nay mag am nay ndaw, ñi ngi liggéey, nañ ci def yitte, yitte joo xam ni pàkk ba nga am béréb sàngam di ko defar, yow dong nga defar ko ba mu jag nga dëkk ca ak ba nga yëkkati ak yu baree bare yoo xam ne yaa ngi koy def ne ci pàkk bii bokk. Loolu daal lañ doon yëkkati muy ab soññee, waaye ci ndigalul Cheikh Ahmad Rafahi bi nga xam ne moo toog te tey jii mën naa woote wala mu yónnee Sëñ Moustapha mi nga xam mat na ndaw rek mu doy sëkk, Waaye ginnaaw tegoon na xeer wi, mu ñëw nag bis bi ñuy tàmbali liggéey bi, loolu ab soññee lay doon ci noonu. Kon buñ des ci ginnaaw nag di wax ni jàpp ni def na dara, defagun dara, fekk li ñu taxawal nii yëkkatikuwul ba ndaw ñi mën a ñëw commencé jàng ak commencé yar. Kon daal su ma fàttewul dara daal, loolu laa doon wax ci turu ay baay yëpp, ci ñi nga xam ni teew nañu, teewaale nag mbooloo mi yëpp, ndax noo sàkk woon ci mbooloo mi ñi mën a ñëw rek nañ ñëw, su ko defee fekk fi sëriñ bi ñu tàmbali liggéey bi. Kon ñu fi teew ci góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ku jot suñ kàddu gii daal jàppal ne ab soññee la boo xam ni bëggunu maçon yu liggéey ba yàgg ñu dem delloo seeni bagage. Dañoo bëgg ginnaaw tàmbali nañu, ndax kat ay weer la ba ñu ko tàmbaleeg léegi te xeer wi xanaa diggante bi war nañ fee mën a nag góorgóorlu ba li fi nekk bala noo maçon bee dab nu indi fi la neen ala kulli xaalin.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ bi, di sant Yàlla bu baax nag ci dimbale gim ñu dimbale ba liggéey bu day ni ñu di ko def, di ko defal islaam, di ko liggéeyale sëriñ bi. Ñu bokk ci ñi teewe jataay bi ñu koy tàmbalee. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla tey di ko ñaan ci mbaaxam ci barkeb sëriñ bi it sunu borom dimbale nu ba mu àgg ba sëriñ bi ñëwalaat fi boppam ci diir bu gàtt incha allah, ñëw ñu di fi tàmbale liggéey bi tam jur meññit moo baree baree bari moo xam ne danañ bokk ci kene yi téye lislaam ji ci barkeb sëriñ bi. Liggéey bu mel nii nag sëriñ bi son ñëwoon na ci ay kàddu ba mu fi ñëwee di teg xeer wi, waxoon ne baamtu woon kàddu ya sëriñ Muntaxa waxoon ba mi tàmbale liggéeyu mu jamaa bale, waxoon ne i'laa kalimatillahi al-ulya boobu mu waxoon ba yëkkati loxo mi ne bu mu laal suuf, liggéey bu mu laal suuf, waxoon ne ñi ñuy wuutu Yàlla na yeex nag, waaye moom loolu la waxoon, ñi ñuy wuutu ak ña leen wuutu yëpp nañ fexe ba liggéey bi na jëm kanam. Sëriñ bi it ba mu tàmbalee liggéey bi dafa waxoon ne nañ fexe ba bu mu laal suuf liggéey bi. Ginnaaw tegoon nañ xeeru nag boobaak léegi def na ay bis yu sakkan, ñu fas yéene tàmbale liggéey bi tey mu ñëwaat teewaat fi. Loolu day jëmmal ne yi ko nit di woo mu di sa jëm ci lu ko ñor bari na, waaye lu jëm ci xam-xam moom lu ko ci waay woo ak rom ruqe-ruqe dana bokk ci li muy gën a sawar, ndax daa wàll googu dafa bokk ci liggéeyal sëriñ bi nga xam ne sëriñ dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi des ko ci mën a liggéeyal. Moo tax wet googu loo ko ci woo lu jëm ci wàllu daaraak ak yu jëm ci yooyu dana ci gën a sawar, donte ci yu baax yëpp lay sawar. Kon nag kàddu yooyu mu soññe woon mboolem fu waay mën a nekk, ñi nekk ci biir réew, ñi nekk ci bitti, ñi nekk ci biir dëkk bii di Touba ak ñi nekk feneen ci ay tool di fa liggéey, kenn ku nekk na bàyyi xel ne lam sumb te sumbal ko boppam néegu ca kenn. Seetlu nañ ne yu ci bari ma ngay dox bu baax a baax. Kon nag sumb bu toll nii bu ko mbooloo seqee, kenn ku nekk bu jàppee ci xolam ne, bu fasee ci xolam ne moo ko war a sontal, dana tax liggéey bi mën naa bañ a yeex te mën naa mel niñ ko bëggee wala nu ko kawe njort. Kon nag sëriñ bi xam naa dana ci yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu gën a jotal lay doon soññee incha allah bu ñëwee, ndax dama yëkkati kàddu yi ci ndigal lu ma jox, waaye wax moom nekkul lu ma mën, ndax làmmiñ yu setut te xel mi it leerut, waaye moo ma joxoon ndigal rek lu ci nuru lu jag nag ndigal li ma doon jëfee.
واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع.
ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى، واغفر لكل من بها قد سكنا، وللذي لها لخير ركنا، وتجعلها ذات الامتلاء